Mais ñi naan njaaloo moo gën a doy waar mbir mi nag.
Ko wax lool?
L'éminent docteur.
Ci lan?
Ah, nee na jël jabaru jàmbur, doxaan jabaru jàmbur moo gën a doy waar borom ñaari tur yi.
Ko wax lool?
Docteur Ahmed Khalifa.
Docteur an?
Ah, docteur lañ xam Daouda.
Si kan?
Ahmed Khalifa Niass. Docteur Ahmed Khalifa.
Déedéet, Da nga ne ma xaw ma ku ne.
Docteur Ahmed Khalifa Niass.
Moo ne?
Mais déggoo vidéo bi mu wax?
Lu mu wax? Ma dee ma
De mbaraan jabaru jàmbur moo gën a doy waar fuuf borom ñaari tur yi.
Réew mi dalay lañu war a njëkk a lijjanti. Ñooñu du ñuy royukaay. Ñoom diine, ça dépend ci climat bi la. Du référence ba ngay ñëw may teel ay kàddoom sax ba ma cee wax. Suba bu ñu modifier article 319 bi, li mu wax ni na ko waxaat nga door a xam. Maa ngi koy dégg mu naan réew mi ay mag yu bëri, mag yi tappalekat. Xam nga la ngay wax ni maa la ko gën a xam, mais dama bëgg nga jaar si tur bi. May dégg kenn ki mu toogal di ko wax. Non, Bamba waxul de, Ahmed Khalifa Niass soo ko wax. Ma dégg kooku dina ko waaye ñi fu ñu deewee, mu ne ku dee dee na ba pare, c'est-à-dire mooy ku dee dañ leen war a suul fii. Yi nga réew mi suñuy programme télé lañu war a xool ak ña fay toog di wax ak Walf aussi. Lan mooy problème bi ba suba teel rek weerum koor, premier jourum koor, ñu yàq suñu koor? Man xaw ma aussi ñenn ñi dañoo nekk ci mission pour yàqu koor askan wi. Xaw ma kii li muy wax bu ñu changé article bi na ko wax, dégg nga, après lay door a comprendre. Jërëjëf.
Day dal ci kaw.
Nga jàpp si rek.
Non, pare naa si kay, man kay pare naa si Daouda, dama ci wax ci dara. Ci loolu également ñu kon na ci actualité bi Daouda, ñëwaat nag ci li nga xam ne moo di Jamra. Ah, ginnaaw dinañu génnee liste, dañuy xaar son avocat ñu jox ko li nga xam ne moo di kaaraange. Cette fois-ci également ñëwaat na ci beneen mbir boo xam ne attaqué na ko, mu soxal borom wàllum lesbianisme. Ba tax na moom nee na Jamra goog jot naa jot une quinzaine d'alerte, maanaam 15 alerte yoo xam ne jot na ko ci lu matul li nga xam ne wala ci weer. Mu doon mbir moo xam ne également ñëwaat na ko ci ay publication yu mu jàpp ne daal dañu koo abal mu jëm ci li nga xam ne moo di acte contre nature wala union contre nature. Moom nag mu jàpp ne ces posts obscènes qui envahissent les réseaux sociaux, particulièrement lu ci mel ni Facebook yi, ay TikTok yi, dafay mettre en scène des partenaires, tout comme li nga xam ne rek moo di ay même sexe faisant sans retenue l'apologie li nga xam ne moo di góor jigéenisme au féminin, banni par l'article 319 du code pénal. Jamra qui revient à la charge ginnaaw góor a góor, cette fois-ci dafa mel ni que mu ngi visé ñi nga xam ne aussi ay soxna lañ def yi ni mel.
Non, mbir mi LGBTQ moom fépp lañ ko war a mën a matale.
Oui.
Sànq li nga may laaj, damaa dem toog di toog toog toog, na ma Yàlla baal. Heureusement ba yenn ko yenn yi da ngay dog ba pare, sama xel ma naan xel tee na de, parce que réew mi mag bu wax sa xel tee, oustaz bu waxit sa xel tee.
Xel tey.
Ah déet, ñaar benn, peut-être dañoo xam di tay taylu, peut-être ñu jàppale ñenn ñi ci li ni mel, peut-être aussi est-ce que suba bu ñu wër liste bi ma ñu see gis ñi di tappale. Néew ma kenn nag, néew ma kenn nag moom la, waaye bu ma déggee ne ñii jàng nañ lii di wax lii, ah, sama xel day tee lool. En tout cas ñoo ngi si jox réponse yoo xam ne bu ma toogee fee dama naan ñii sama xel day tee, xam di tay taylu la wala ñuy def apologie bi wala nu mu mënti demee. Oui, léegi nag li maam Matar Gueye wax.
Jamra way.
Bamba, li ma la wax sànq mooy mbir mi dafay bëri, dafay bëri. Yow si réseaux sociaux yi boo duggee, yi fi xew ñun ñëpp gis nañ ko. C'est facile. Maam aussi jot naa liste, jot naa liste, jot naa liste, jot naa liste. Damay bañ mu nekk mbirum mandat bi. À un moment da ngay jël sa liste yi dem dem ba fay joxe ko. Bamba, foog nga xam leen nga jàppale ma rek si waxi Mame Matar. Fii góor ki góor a ngi def yi ni mel, jigéen ki jigéen ñoo ngi def ni mel. Léegi am na kay am na ba kañ?
Da koy protéger.
Am naa gëléem moo ngi gànnaar, am naa gëléem moo ngi gànnaar ba kañ? Doo andi gàn.
Mais day protéger gëléem bi aussi.
Gëléem bi newul fépp la koy joxe.
Bu yàggee, est-ce que nekkul da nga jàppale gëléem bi? Ah déet, je ne comprends pas, c'est quoi le problème? Am nga dañuy xeex, gendarmerie ngi dagg bopp bi, joxe na numéro bi. Yaa xayti looy wax jarul wax. Waaw, wax nga borom ñaari tur yi, leer na, garaawul. Wax nga borom ñaari tur yi, garaawul. Nee nga démb ak barki démb yàggul. Jot nga liste.
Oui.
Man on dirait que paa bi dafa bëgg sécurité bi bu mu jeexagum aussi. Paa bi dafa mel ni fi ñu toll ni noos bi lay bañ mu jeex. Neewoon naa leen ci réew mi, wàllu borom ñaari tur moom bu jeexee Jamra fay.
Ah, parce que moom loolu lay xeex, anti valeur yeeg yooyu.
Waaw, léegi kay borom ñaari tur yi.
Waaw.
Waaw, léegi borom ñaari tur yi yëkkati nga ko ci kaw, ñu jox la bépp. Tey nga xëyaat di yëkkati wàllum lesbienne, xanaa GIGN nga bëgg? Eh, yow lay wax.
Dafa bëgg.
Di yow lay wax.
Dafa bëgg. Waaw, mais dafay kii rek, dafay alerte rek daaw la.
Non, déedéet.
Waaw, mais day alerte rek.
Déedéet, alerte ba déet. Amul alerte. Yaa xëy de, alerte moo amul. Yow yëkkati nga borom ñaari tur yi, ñu jox la bépp, nga andi borom ñaari jigéen ñi, nga andi ko les bi. Xanaa GIGN nga soxla?
Ah non, mais kaaraange xëy am léegi am na ko nag.
Non, Waaw, waaye.
Am na kaaraange ni daaw.
Léegi waaw, léegi yëkkati nga bu góor bi, nga yëkkati góor ak góor bi, nga yëkkati, coow lu juddu, garaawul, ñu jox la bépp. Mais jox nañ la bu jigéen bi, jarul wax. Doo dem nga joxe ji. Am na nit ñoo xam ne dañoo bëgg caméra, waaye dafa mel ni aussi paa bi nag ay mbiram man damay mujjee jaaxal. Jarul ngay wax père, jarul ngay bind, jarul ngay détail. Lan mooy problème bi? Wala da ngaa bëgg lesbienne aussi menacé la?
Mais daal lu muy gis di ko ñaawlu nee na.
Waa dé.
Ah, te ñu koy amal ci réseau yi, nga koy gis ba koy gis, keneen di ko gis, loolu lay alerter rek. Ak cas bi di muy augmenté woo, parce que cas bi wàccul, mais dafay gën di yéeg yéeg daaw.
Léegi moom day yokk cas bi kon.
Day bañ contamination am. Cas contaminé.
Mais boo ko bañee, waa léegi boo ko bañee, doo dem joxe ji gendarmerie gee.
Li mu yor daa cher na, du ko fa a joxe, du ko fa a joxe noonu nag.
Ay nag paa bi ah.
Ah, koy nag.
En tout cas.
Instant bi liste di ko def di ki asalo, foog mu yor liste bi.
Waaw, bon, bu nekkee liste am na, waaye man damaa jàpp ne liste bi moom jóguñu si pour yoon def liggéeyam, dañ cee jóg pour leneen kon. Ah, man damay jaaxle kat, ay dama naan est-ce que liste bi joxel ana am nga liste bi juddu naa si, màgg naa si, tollu naa si ni mel. Liste bi bu génnoon tey duñu yegg si fi ñu toll nii. Tey ñuy wax liste borom ñaari tur, lii moom garaawul. Li paa bi di wax, xam naa ne am na fi ñaara ci am. Père joxel du joxe na ko joxe nag.
Loolu nga koy conseillé daal.
Ah déet, xanaa jógul pour xeex.